Me yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa.
Arbitre baa ngi waaj a siffler grand combat bi di dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Mi ngi noonu, Niang mi ngi noonu di arrière dem ci kosam, daa bëgg a sëlmu nee na. Waaw, day fomp kanam gi. Nee naa la lamb ji yéeme nga nar a am tey jii. Tey jii production taxawal na ay combat yu neex tey. Mi ngi noonu war a wër rek tey waxe mag daal dem na. Tey nekk dimanche 22 octobre 2023 fii ci stade Arène Nationale. Grand combat dox ci diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Lamb jaa ngi noonu diggante Bour Sine ak Niang bu Ndaw. Ndeysaan, mi ngi noonu di fàttali rek gars yi, ndeysaan, suñu appareil caméra bi loolu liggéey, ndeysaan, dañ ko dóor ko rek jour open de presse Niang bu Ndaw bi. Waaw, il fallait que ñu wax ko ñun tamit presse bi nañ vigilant, day maytu suñu bopp ndax gars yi des fois dañoo xaw a doy waar, ñi gaara ñi gàmm ak ñi ras bokkuñu. Waaye nañ ko sante Yàlla bu baax, xëy na loolu la mënoon a demee. Waaye yaa ngi am ci biir géew bi diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Combat bi Bour Sine mi ngi dox ci kawam, Niang mi ngi arrière rek. Attention, Niang bu Ndaw jël na tànk bi, Bour Sine génnaat na. Attention, Niang dugal na benn coup. Combat bi dañoo nar a xeex. Bour Sine jël na tànk bi, Niang rasu na, Niang rasu na, Niang rasu na ba génn si ndeysaan. Attention, combat bi mën naa jeexee fii ci jàpp bi diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Combat bi nee naa la Bour Sine génn na saaga, waaye Niang koy xëcc. Niang daa bëgg si bi jeexee fii. Ña ngay bëree ñoom ñaar ñëpp ndeysaan. Diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine, kenn ku nekk bëgg nga jàpp waaye sa morom du la ko may. Bour Sine dugal na benn uppercut, Niang sigi. La ilaha illallah. Oh, Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw, ha ilaha illallah. Daan na ko jël bu amul benn werante moom Niang bu Ndaw ndeysaan. Xale bi bàyyi leen ko xel ndeysaan. Oh, ma ngay doore ndeysaan moom Niang ndeysaan, ma ngay dugal uppercut. Oh, yaram moom daw na ndeysaan, ma ngay jooy, mi ngi jooy ndeysaan moom Niang ndeysaan. Oh, Niang bu Ndaw ndeysaan, félicitation. Waaye décourage tamit Bour Sine ndeysaan. Oh, lamb ji nii la waroon a demee ndeysaan. Oho, jëli bi rëy na ndeysaan. Moom Niang bu Ndaw daan na Bour Sine jël bu amul benn werante ndeysaan.
Bàyyiwu kenn, bàyyiwu kenn laa fi, bàyyiwu kenn koo bañ nañ ko ragal. Xale daa nekk si yoon, man maa la wax lii. Waaw, non, ndam rek moo mënoon am tey, ndam rek moo mënoon am, ndax tey soo xoolee ni ma ñëwee, ndam wel dama koo indaale sama loxo. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, xamoon naa day daan. Xaleel daa nekk si yoon, day liggéey, dafa seer sama xol.
Te xam na ni bi muy seral sama xol jamono sama xol neexul, comprendre nga, mu seral sama xol. Waaye nag yàlla ko yàlla fal cat. Fi mu dégg ñoom Balla Gaye ak ñoom Lac de Guiers ak ñoom Sa Thiès ak ñoom Gouye Gui, yàlla nañu ko fa dégg. Yàlla ko yàlla fal cat.